Day wane ne liggéey bi feeñ na ci xol yi, parce que liggéey bi day defar xol, day tax buggante am. Buggante boobu nag lañu gis ci ñoom. Ñuy sant nag ñi nga xamante ne ñoom lañ leen dugal ci seen loxo, ku mel ni Seex Fay ak Seex Ismaïla ak ñeneen ñi, parce que loolu yëpp ñoo ko def seen bi, moo tax ñu leen di sant bu baax. Lii nag doon nattu, waaye doon nattu bu baax. Nattu bu baax la, nattu la, waaye nattu bu baax la, parce que Yàlla nee na: "Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah." Kenn gënul rafet wax ci ki nga xamante ne moom mooy woote si Yàlla. Woote si Yàlla nag mosul ne. Ñu sant ñi njëkk a wax, Baye Xuma ak sama tooma Baye Jibi, ñu leen di sant bu baax. Mënoon nañ ñàkk a wax sax, waaye day weet ngay ñëw rek wax dem te sant ñu leen, waaye li ngeen wax doy nañu bu baax a baax a baax. Bi nga xamante ne li ñu wax moom mooy wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diina. Loolu la ñu wax, mooy digal ñu leen lu dul ñu jaamu Yàlla, sellal jaamu ja. Moom la wax, bu sellul rek baaxul. Te itam te Yàlla na Yàlla tax, parce que mën nañ wax ne moom mooy affiche bi, liggéeyal Yàlla. Aaya bi, wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Liggéey leen, Yàlla dina gis seen liggéey ak yonent bi. Wa saturadduuna ila aalimil ghaybi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Loolu lii rek lañ fi def si, loolu rek lañ fi def si. Ñu demee fale, Yàlla woon ñu lu ñu doon liggéey. Te dañuy nelaw, balaa ñuy yeewu ñu dee. Bu amee saa nag teel a yeewu, santal Yàlla. Parce que yëfam bi dafa doon loo xamante ne mu ngi si ku nekk, waaye foog ñu yee ko. Buñ ko yeewul rek doo ko yëg. Tubaab ba lii defar avion si bopp ba dañ koo yee rek, buñ ko yeewul woon du mën a liggéey avion. Te am na exemple bu mu joxe fii, am na solo trop. Yu won na ma yoon daga, te mooy misaal yi docteur bi nga xam ne mu ngi lay faj, wax na lii moo la jot, te loolu yow mi mu jot gisuloo ko. Misaal bu wér a nga, bu wér a ngi noonu. Mbir mi nag ni ñu ko waxee manul ne, parce que ni rek la doon amee. Gis nga gën bokk na li gën a jaaxal tubaab bi, lii ñuy def. Ñu bari toog di déglu kenn nit muy wax. Nit kooku lu muy wax, lu mu santaan rek ñu def ko. Bokk na si di yéeme tubaab yi. Tubaab yi gëmul Yàlla laa wax de, parce que am na tubaab yoo xam te ne léegi xam nañ ko. Léegi nag muy liggéey boo xamante ne nee nañ yombul, waaye nii rek la moo si demee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doon toog, ñun nag du ñu moom si jëmm, waaye mën nañ doon moom si Muhammadu Rasulullah. Lan moo tax moo wax loolu? Lan mooy Rasulullah? Xam nga ne Muhammad ibn Abdallah ak Muhammad Rasulullah bokkul. Muhammad ki nga xamante ne gëm na Muhammad Rasulullah ak ki gëm Muhammad Abdallah bokkuñu. Léegi buñ taxawee si Muhammad Rasulullah, fi Yàlla xamal lii rek doon nga rasul. Parce que ni ñu koy waxee rek, yonent yi amatul, te ñu war a yëggali, te yonent yi nekkatuñ fi. Na ñan ñoo remplacer yonent yi? Borom xam-xam yi. Ci lan lañ leen di remplacer? Ci xam-xam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu toogoon ak saxaaba yi, nii la doon def, toog di wax rek, ñu leen du fa. Boo amee soxla dem ñëwaat. Lan la ñuy wax Yàlla? Lan la doon def ci seen xol ya? Xam-xam bi li muy def ci xolu nit ñi, loolu la doon def ci xolu nit ñi. Ñu sant bu baax sëriñ ñi nga xamante ne ñoo jóg di ko yëggali, ku mel ni ñoom Cheikh Moussa Touré. Oyof torop, oyof torop. Parce que diis amul njëriñ ci tubaab na lu diis diig. Te boo xamul rek da nga diis. Te boo diisee diig rek. Kon boo oyofee da ngay oyof rek. Waaye buñ la yëkkatee, nit ñi buñ la yëkkatee aussi si mbiru aduna, del gëstu fi ngay daanu. Parce que da nga mus a daanu. Waaye léegi, waaye Yàlla bu la yëkkatee, alhamdulillah. Gis nga lii dafa mot a leeral. Cheikh, bu mu commencé wax bi, Nee na foog ñu leeral li nga xamante ne moo tax ñu ànd ak ñii. Lu jaral leeral nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi bu ñu demee si Xabas, Najaas yi, foofu lañ njëkk gàddaay. Yéeféer yi Makka topp leen fa, dem nag boole leen ak buur bi ne yàq seen tur si buur ba. Buur ba sax dalal na leen bu njëkk bi, waaye bu ñëwee ba wax rek buur bi bugg leen a dàq. Ah, Yàlla def ki ñuy wax Jaxfara nga fa, moo nekkoon porte-parole ba. Buur bi daal ko ne lan ngay joteeg ñii, mu expliqué li ñu nekkoon bu njëkk boobu gimaguñu Yàlla ak yéen bu ñëwee xamal leen li fi ñu nekk. Tax nag lu mu wax, lu mu leeral dugg na si boppu buur ba ba mu xëjal leen si dëkk bi, amatuñ benn problème. Moo tax mu jaral leeral. Xaqiqa nag ak sariya naka jëkk nii la mos di demee, nii la mos di demee. Parce que Sëriñ Tuubaa wax na ko léegi, bu muy dem wala bu muy oote lii, sëriñ si xeex nañ ak moom, te ceddo ji xeex na ak moom, tubaab bi xeex ak moom. Sëriñ bi lan moo tax mu doon xeex ak moom? Parce que xam na ne lii bu duggee si xelu nit ñi dootuñu am taalibe. Loolu taxoon ñooñu di liggéey pour mu bañ a dellu si, dootuñu am taalibe. Parce que dina leeral loo xamante ne dafa lëndëmoon. Dëgg dëgg am na lu lëndëmoon. Parce que sëriñ a ngi fi di jàngal ay at at yu bari, ñi muy jàngal xamuñu dara, yoruñu, amuñu benn secret bu mu am. Parce que secret dafa bari, dafa bari façon. Secret laa ilaha illallah bokkul ak secret lasraar, bokkul. Secret laa ilaha illallah bokkul ak secret ak xawaatim. Moom nag Yàlla def na mu ngi secret lasraar, mu ngi secret ak xawaatim. Yooyu nag jox na ko doomam, waaye jox ko taalibe de. Waaye mu andi bu mu ñëwee, sëriñ bi lu mu yore moom la jox taalibe gi, moom la jox taalibe gi. Taalibe bi bu góorgóorloo rek dina yegg fa sëriñ ba yegg, dana mos a doon sëriñ boppam ba xam ba di xam lii moom mooy lii. Moo tax ma ne nii la mos di demee. Boo seetee, boo dellee si Alquran, foofu lañ waroon a njëkkee commencé sax, te moom mooy histoire Hadir ak Moussa. Ku weddi maarifa rek te jàng na dellul foofu rek, foofu it da nga fekk xaqiqa ak sariya, parce que Moussa sariya la ne. Moo tax li Hadir doon def jaaxal ko. Moo tax damay wax ne ku nekk dafa taxaw si dëgg, waaye dafa am dëgg bu gën a dëggu, boobu mooy xaqiqa bi. Parce que loolu tax Yàlla boole ko moom pour mu dem jàng si moom. Doonte sariya la yore, kii sariya la yore, kii xaqiqa la yore. Même ku soobuwul si xaqiqa sax dellu si histoire boobu, parce que Moussa moo sàkku ne ndax du ma ànd ak yow ba nga xamal ma li nga xamal. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Lan la ko wax? Ne doo muñ, doo mën a muñ ànd ak man, parce que li muy bëgg di def lo doo yeggu fa. Te loolu moo am si yoon bi. Mais bi mu koy leeral li mu def, d'accord na ne lii dëgg la. Parce que loolu lan moo la koy may? Wallahi du sariya moo la koy may. Ni mu ko waxee rek mooy tarika, tariya ak sariya. Sariya mooy sariyatul islam, mooy yoonu islam. Sariyatul islamiya moom mooy yoonu islam bi. Kon yoon bi am na fu muy jëm. Léegi nag lan mooy islam? Lan mooy islam? Wala ponk l'islam, ponk yi nga xamante ne kan yi nga xamante ne ñoo yenu l'islam, lim na ko léegi. Waaye lan mooy l'islam bi ñu yenu nag? L'islam bi ñu yenu mooy laa ilaha illallah, mooy lii ngeen yore, mooy laa ilaha illallah. Parce que mënoon nga di laa ilaha illallah mooy ki nga xamante ne jàngul xadis yi ñëw di déggal laa ilaha illallah. Waaye bu fekkee jàng nga, jàng xadis yi nga xamante ne ñoom ñooy déggal laa ilaha illallah, da nga xam ne li dégg la. Parce que yonent bi ñun ñëpp d'accord nañ ne miftaahul islam loolu mooy laa ilaha illallah. Balaa ngay dugg nekk julli wala balaa ngay dugg ci l'islam, foog nga wax kalima bi. Boo yëndee du def lu baax, di julli, di woor, te waxoo kalima laa ilaha illallah, nekkaguloo ko de. Ku ko bëggoon nekk lan lay def? Day ñëw jébbalu ak istislaam, nga jébbalu. Ñu ne nag waxal ashhadu an laa ilaha illallah. Bi nga ko waxee rek Si nga doon al muslim. Léegi nag ngay ñëfe nag di ñëfe pour doon al mu'min, di ñëfe di ñëfe ba doon al muhsin. Moo tax nag ku ko yore na góorgóorlu, na def si yow dara mais buñ la gisee xam ne yow si li nga dugg am na lu mu def si yow. Parce que nee naa comportement bi rek mën na tax nit ñëw, waxin bi mën na tax nit ñëw. Te l'islam de mooy tawhid ba. L'islam bu ñàkkee tawhid dootul nekkatul l'islam. Te damay joxe exemple boo xamante ne wallahi bu lu leer la. Nit ki nga xamante ne mu ngi dund di def lu bon, di def lu neexul Yàlla, bi am 90 ans si lu neexul Yàlla. Tooga toog benn bés rek ne man damaa bugg a tuub, dem si ko si koy tuubal. Kooku ne ko waxal ashhadu an laa ilaha illallah, mu wax ashhadu an laa ilaha illallah, mu dugg si xela si xol ba ni nangu lislaam nga. Waxtu bi mu koy def 2 heures passé na te 5 heures jotagul, te léegi wax na ka ashhadu an laa ilaha illallah, doon na jullit léegi. Avant 5 heures mu gaañu. Fan lañ koy àtte? Waaye defagul dara de, julleegul de. Waaye nee na ashhadu an laa ilaha illallah, bu ñu jullee 2 heures ba pare la ne ashhadu an laa ilaha illallah avant ñu julli 5 heures mu gaañu. Am koo xamante ne nee na nañ ko jàpp ci ko tuub loo wax ko ne jàngal faraidu salaat, faraidul usli, faraidu tayammum, farata yi nga xamante ne ñoo ànd ak affaire bi. Est-ce que kooku mën naa jàpp loolu 90 ans? Mën na dina koo jàpp. Buñ ko xaaree si loolu ne loolu moo koy dugal aljana, dafa doy, dana doy waar. Bi mu duggee si l'islam ci ashhadu an laa ilaha illallah, al islaamu yajibu maa qablahu, baal nañ ko rek, kooku aljana la dem. Moo tax laa ilaha illallah ñu ne moom mooy miftaaxul islam, te moom mooy caabu aljanna. Man kaana axiru kalaamihi min dunya laa ilaha illallah daxala aljanna. Nee na bu nekkee sa kaddu bu mujj si àdduna muy laa ilaha illallah, nga dugg aljanna. Moo tax nit ki bu nekkee ci sukuraat, ñu bëgg nga jege ko di ko wax laa ilaha illallah. Bu ko ne wax ko de, parce que man nga koo ne wax ko mu ne mu ne yaa ngi bopp bi, fekk nag waxul ak yow, am na ñu muy waxal. Léegi nag deel wax laa ilaha illallah ba mu mën koo wax, mën na am saa dëgg ko wax ko. Waaye nag dina am solo nga fekk nag nga ko doon dund, xam ko si àdduna, wax nga ne laa ilaha illallah day wi namte xisnu la, da lay aar même sax boo nekkul jullit. Saxaaba yi wax defoon nañ ko, dem siyaare kase koo xamante du jullit, bu jub leen rek mu yëkkati loxo yi ne laa ilaha, ashhadu an laa ilaha illallah, am ku nekk yëggul si biiram rek mu rey ko. Bu yëgtee ba yonent bi yëg ko, lan la wax? Yonent bi fa mel keroog bi nga xamante ne nan ngeen di def laa ilaha illallah, nan ngeen koy def? Ba ki def loolu sax neewoon na waxtu bi waroon na fekk duggaguma ci lislaam, bi ma tuub dugg ci lislaam ba lislaam far lii ma def ci bakkaar. Kon nag kaddu kalima bi am na solo. Moo tax ñu leen di ñaanal Yàlla ñi nga xam ñoom ñi nga xamante ne mos naa ko wax see suley de boobu mu ne ma alquran dafa ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wabtahu ilayhi alwasila. Ma ne ko ah, wax am na solo de wasila, waaye mun na doon wasila boo xamante ne lay woon Yàlla, waaye bu la woon maamam wala woon la boppam. Mu ne ma xam nga lu ma lan la ma si tegal? Mu ne boo amee fulla nga bàyyi ko. Loolu la ma si tegal. Ñu dem si laa ilaha illallah, ma ne ko ah, laa ilaha illallah de lu baax la, mën naa si xam lu bari comme jàng naa, mën naa la ko gën a xam sax, waaye nga gën ma si jëriñu, gën ma koo topp. Fekk ndeysaan li ma jëng jëng yëpp, waaye moo ma ko gën a xam. Li ma jàng jàng yëpp, waaye moom moo ma ko gën a xam. Moo tax jàng bi yoon la rek, waaye mbir mi xam-xam bi la. Al ilmu nuurun, buñ ko waxee rek laa ilaha illa, waaye du xam-xamu zahir. Ñu ngi jégalu nag, guddal nañu te temps bi li ci des bariwul. Ñu leen di ñaanal Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla lii sax ci yéen taalibe yi, ñu leen di ñaaxaat ngeen gën a góorgóorlu, gën a jàppante, gën a defaraat xol yi, parce que ak jikko yi yonent bi nee na innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni pour ma motale Jikko yu baax yi. Kon nag ku nekk si lii, jikko ya na baax. Na nga muñ lu bari, parce que wax na ko sifaatullah, sifaat yi, melo yi. Te léegi Yàlla jox la dëkkandoo boo xamante ne daf lay seetu, ndax da nga muñ a muñ dëkkandoo bii. Parce que Yàlla lu muy feeñoo dafa bari de, muy feeñoo. Boo ko xàmmeewul rek musiba am, waaye boo ko xàmmee rek nga dal di noppale. Lu ñëwaatee rek nga ne alhamdulilah, dara du ma tëdd ak yow, dara du ma tëdd ak yow. Waaw, lu am rek nga xam ne noonu la, lu mu def noonu la, Yàlla lu mu def noonu la. Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.